Nu wax ni bu Yàlla ñëwee ak mbiram dangay rax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maa ngi nii man Cheikh Seck, maa ngi ànd ak ab Moussa Seck, Serigne Ngagne ngi nii, ñoomin Ndeye Sine Sall ak ñoomin ñoom ñëpp ñu nga fële, macha Allah. Waaw, bisu tey bi rek bisu njaal la, ndax Rokhaya dafa bokk ñi sas Jànqeen. Bi may créé Jànqeen Production, c'est la première à part Moussa Seck mii nga xam ne sama doom la, maag baayam ñu bokk ndey ak baay. À part Moussa Seck, c'est la deuxième personne à qui ci laa waxtaan ci lu jëm ci Jànqeen Production. Kon ça veut dire Rokhaya Daba Soumaré moom moo fondé Jànqeen. Tey nag bisu naqar la, ndax dañoo amoon élément boo xamante ni waxuma sax en tant qu'artiste, mais ndey la woon ci biir Jànqeen, ndax xale yi moo leen magoon. Ndey la woon, taxaw nag taxawaayu ndey, lu mu gis lu nar a yàq mu wax ca, lu mu war a dox mu dox ko, lu mu war a def mu def ko. Noonu lañ dundee pendant presque 30 ans. Maanaam nekkuñu ay comédiens yu ànd, mais ay ñu bokk ndey ak baay ñu ànd. Mais moom Daba Soumaré nag ndey la woon ci biir troupe bi, ñëpp nag jox ko cëru ndey. Moom boobu loolu nekkoon chance am. Man sax yebul nañ mais Rokhaya kenn musu ko yeb. Tey nag bis bii day nekk bis boo xam ne dañ koy ñaan Yàlla rek, loolu lañ dese, ndax Yàlla mooy ñëw ak mbiram. Dañ koy ñaan Yàlla, Yàlla na bàmmeel mi noflaayam, yàlla na ko Yàlla jéggal li mu fi bàyyi, yàlla na ko Yàlla barkeel. Alhamdulilah.
Ci biir feebar bi, ana yan kàddu ngeen mujjee wax yéen ñaar bi mu feebar?
Ñëw nañ seet si ko. Waaw, am na li ma ci gën a marqué bi ñu koy seet si boobu Rokhaya feebar na, mais li ma jaaxal bi ñu ñëwee def délégation war a yendu si ci moom jour boobu Rokhaya ci ma moo tax bu la leen nit nitee garabam. Keroog laa ko gëm. Rokhaya dafa wér. Waa këram ni Rokhaya gëj naa añ, tey añ na. Rokhaya gëj naa ree, mais tey ree na. Ba ñu ne ci mbedd mi sax dañuy dégg baatam muy ree. Keroog li ma ci la doxe woon nag jamono jooju bi mu fi ñëwee dox nag am son évolution di gën a positif ba Yàlla ñëw tey. Mais ñun sentir nañu ne moment boobu ba ni mu demee nii dafa wéroon. Tey loolu moo nit ñi tey garab.
Jërëjëf.
Sant Yàlla, jërëjëf.
Ñëpp di leen jaale li ñu bokk. Daba sunu sœur la. Voyage bi mu mujjee def Paris, man maa ko invité Paris, muy le Ramadan à Paris. Ñu ko daan def ay ñoom Diop Fall, Baye Ili demoon ci ak ku ñaan ba Diop Farimbe bi joué dina ma neex. Waaw, man mii maa ko invité woon Paris. Mu ñëw fa def voyage, def plus de une semaine, def le Ramadan à Paris. Sama sœur la. Booy seet sa théâtre yi ñu daan def, man maa daan nekk jëkkëram lu bëri, te man na maa jur. Waaw, mu nekk nit ku baax. Yàlla na Yàlla yërëm ko, Yàlla yokk leeram. Jërëjëf.
Tey bi mu génnee àdduna, ana yan kàddu yu mucc yoo xam ne partagé ngeen ko yéen ñaar, yoo xam ne bàyyil na la ko?
Waaw, Daba moom moo ma mujjee woo téléphone, war na mat 15 jours. Toog naa ba mu yàgg mu woo ma téléphone. Xaw moo sax kan moo may woo. Fekk te numéro boobu dama changé téléphone. Ma ne ko kan la? Mu ne man la Daba Soumaré. E woo ma, damaa bëgg nga ñu àndaat dem Paris. Lii daal la ma mujjee wax dans 15 jours. Ma ne ko Daba, dama am fu ma nekk, naa la rappelé. Rappelé wu ma ko ba barki démb, ba jour bi mu gaañoo la sama xel di nekk ci Daba Soumaré. Ñu tàggee ma ko ci jour boobu, mel ni dafa nekk loo xam ne daal collection lu Yàlla dogal la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Nuyu nañ la bu baax a baax, di la ziar, di la masawu tamit, di la jaale ki nga xamante ni moom moo fi jóge tey, ngeen yàgg a nekk bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar, di leen wax ne ñoo ko bokk. May nuyu Sénégal gépp. Tey nag li dal ci suñu kaw, ñëpp ñoo ci teg seen bët, ñëpp xam nañ ne metti na, surtout nag ci ki mu dal ci kawam, muy Adja Daba Soumaré, muy suñu yaay ju baax, suñu mag ju baax. Man de wax dëgg Yàlla, man xamaluma ko lu dul jàmm ak salaam, ndax ñoo bokkoon nekk fee ca Xaar Média ci série bi nga xamante ne ni mu ngi tudd Jabaru Góor gi. Ñu nekkoon dafa liggéey liggéey boo xamante ne macha Allah, musu maa gis foofu mu mer wala mu def lu mu warta def wala mu wax lu mu warta wax. Foo ko fekk rek day defar, ñun ci defar lañ ko xam. Li ma gën a marqué nag ci moom bokk na ci dañoo sosoon benn tour boo xamante ne nii ay tuuru xale jigéen la, ñun rek la woon, ñun xale yi. Waaye moom dafa ñëw bokk ci tour bi ne man maa leen di magal, man maay seen mag. Xam nga ay xale rek ci tour bu ñu jéemee déborder wala dara, moom moo ñuy indiwaat. Déedéet, du noonu, defee leen nii, waxee leen nii, ba tour bi di waaj a jeex, man ma war a mujjee, mu ne déedéet, yow doo mujjee, man mii maay mujjee, man mii di seen mag. Su ko defee man ma tëj. Keroog Yàlla xam na ne bi ñu demee këram boobu dëkkagul fii mu dëkk tey.
Biñ fa demee, lu ne def na ko, lu ne presque ñun liñ ko joxoon yëpp def na ba def lu ëpp loolu. Allah musu koo boole kenn, bëgg mbokkam, bëgg njabootam. Man loolu laa ko xamal. Fu heure julli jotee mu jóg julli, loolu laa ko xamal.
Alors yëgoon nga li nga xamante ni moom moo di feebaram?
Waaw, yëgoon naa ko, ndax xam nga ñun ñëpp benn lañ, duñu umpante ci suñu biir. Yëgoon naa ko parce que bi may mujjee gisanteeg moom fële Xaar Média, mu ma doon wax ne man fan yii de sama yaram neexul, affaire yooyu noonu. Ma ne ko dëgg la kay. Waaw, loolu moom jot nañ koo waxante, waaw.
Ci biir feebar bi, ana yan kàddu yu mujj moom ngeen mujjee wax yéen ñaar?
Li ñu mujjee wax rek, ah, suukar bi de bu la jàppee rek mooy loolu daal. Ma ne ko waaye da ngay topp rek say traitement, affaire yooyu. Mu ne waaw, maa ngi koy topp, man kay aw ma benn problème, maa ngi koy topp. Loolu daal lañ mujjee waxtaan man ak moom, affaire yooyu noonu, waaw.
Ginnaaw bi nga waxee ni yéen a bokkoon troupe, yéen a doon nekk ensemble, tey lan nga ko mën a seede loo xam ni Sénégalais yi mën nañ cee jàppandiku? Ndax boo xoolee ñi ngi dégg dem ci témoignage yi, ñu ni ko bëggoon diine la, malgré lu mu feebar feebar feebar, mi ngi doon laajte sax nu ñuy jullee.
Waaw, loolu moom mun naa ko dëggal. Loolu moom mun naa ko dëggal. Xamalu ma ko lu dul jullite. Musuma gis mu def na ko su du noonu. Damay wax sama dëgg rek, li ma jot a ànd ak moom lépp, li ma ko jot a xam, musuma gis mu def na ko su dul noonu. Bu heure julli jotee dina jóg julli, loolu laa ko xamal. Ut lu mu am yóbbu këram, loolu laa ko xamal, waaw.
Est-ce que nekkoon na koo xam ne tamit nakari na nekkal, maanaam des fois ay humeur am ak yooyu daan na ko pousser ci yéen ngeen am yenn wax yi wala?
Non, man de wax dëgg Yàlla xamaluma ko naqari deret moom, xamaluma ko ko de. Damay wax rek te Yàlla tax. Nekkul li mu fi jógee moo tax may wax de, damay wax rek te Yàlla tax. Ndax man mii tey kenn xamul kañ la, tey yow suba sa morom. Tey jii dem na, xamuñ kan mooy dem. Du noonu, looy wax rek dafa war a leer. Xamaluma ko dara loo xamante ne naqari deret la, parce que musul xuloo ak man, musuma xas, musuma saaga, musuma jànni, musuma wax lu ma naqari, musuma manqué de respect. Xamaluma ko ko wax dëgg Yàlla. May wax rek te Yàlla tax. Jàmm laa ko xamal ak salaam, bokk liggéey, wàcc ñibbi, ku nekk dem sa kër kese. Loolu laa ko xamal wax dëgg Yàlla.
Alors Tata Ndoumbé, parfois dañuy gis yéen ñi ngeen xamante ni yéen a nekk comédiens yi, parfois da ngeen di feebar, di am ay problème mu faju, problème yoo xamante ni si ñëpp dañ ci teg seen bët. Est-ce que tamit yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di après seen carrière théâtre?
Waaw, loolu ngay wax dëgg la, waaye xam nga ñun boo gisee suñu yëf di siiw, ñun li ñuy génn ci télé bi moo tax. Boo dee génn ci télé bi di wax ci rajo yi, nit ñi xam la, am ñu la bëgg, am ñu la bëggut, nga bëri ay soppe, ñëpp xam la. Boo feebaree day gaaw di siiw. Waaye fii am na ñoo xamante ne génnuñu télé, defuñu dara, dañuy feebar, duñu am lu ñu fajo. Yàlla moo séddale te yemalewul. Kenn ku ci nekk ak lii sa wërsëg. Nit du lekk lu dul wërsëgam, nit du am lu mu warta am. Mun ngaa siiw ba ñëpp xam la, du tee Yàlla bu dogalul ci yow am doo am. Yàlla mooy bind, mooy xool lu ko neex ci jaamam mu def ko. Waaye nag ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy seen i rakk, ñoom di seeni doom, ñu ngi sant Yàlla, waaye nag ñu ngi topp.
Bu baax a baax, ñu fekk la fi nga xam ne moo di dëju Daba, mu nekk naqar boo xam ne ñu ngi koy partage ak yéen tey ji. Boo doon témoin ci Daba, ana lan nga koy ngay témoin ci moom?
Donc avant tout maa ngi leen di nuyu yéen, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nga xam ne suñu borom joxoon nañu ko ci coobareem, waaye jëlaat na ko ci coobareem. Waaye ci biir loolu dañuy ñëw ànd ko ak waa Xaar Média ci ndigalu Modou Xaar, sunu kilifa. Bi ñu ñëwee doon jébbal sunu njaal, di wax ni daal xam naa ni damay indi ay témoignages rek ci soxna Daba Soumaré. Nit ku baax la woon, nit ku gore la woon, nit ku jullite la woon, ku bëgg njabootam. Loolu bokk na ci liñ xam ci moom. Avant nga may laaj dara, loolu laa boon indi pour témoignage, ma bàyyi la nga laaj.